Ñu ngi koy ziar bu baax, di ko nuyu, borom Global TV ah. Di la nuyu bu baax.
si Njaati gi.
Ndeysaan, ba ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, jërëjëf mbokk yi. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julliwaat ci yoon tam bu tedd bi, alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi amaat mbégte. Mbégte bi mooy fi ñu ñëw. Xam nga li naan daraja, ki la teral ci darajaam mënoo koo fay. Woote li muy rëy, wuy si li muy rëy rëy rëy, ki la woo moo mooy sa sang. Ñuy santaat Yàlla nag ci sukkaa mi nga xamante ni moo ñu dalal. Nekk suñu wóolëre, nekk suñu xarit, nekk suñu soppe. Doon doomi buur géwël, doon sëtu Gëritaal Mbaay. Dem naa ba seen kër Thiès. Ci wàllu animation, ba mu jógee RFM la tàbbi ci ñun. Waaye ba mu fa duggee, liggéey fa liggéey bu am solo. Waaye ñuy santaat Yàlla tam ci Sa Ndiogou mi nga xamante ne moom lañ toogal, ci liggéey bu rëy bi nga xamante ne liggéey na ko ci Sénégal.
Macha Allah.
Parce que des fois foog ñu xàmmee ñoo xamante ni dafa am lu bari loo xam ne dañ ko def ci wàllu média. Am na tey jii ñoo xam ne bëgg nañ média, Sa Ndiogou tax nañu bëgg média. Parce que am na lu mu ci liggéey. Kooku nag boo ko gisee, da nga koy jox cër boobu nga xamante ni Yàlla suñu borom jox na ko. Beneen bi nag, xam naa ni tey moom maa ngi soog a xam loolu, ñoo bokk sëriñ. Moom sëñ Sidi mu sëñ Abdou Lahat mooy sëriñam. Man sëñ Moustapha mu sëñ Abdou Lahat mooy sama sëriñ. Comme Abdou Lahad Ndiaye ni mu jébbaloo ci sëñ Sidi, sëñ Sidi damay wax ni ma Abdou Lahad Ndiaye mooy sa jëwriñ. Kon Sa Ndiogou mi mooy sama jëwriñ. Te taaw li wee sëñ Abdou Lahat, looloo mën a nekk. Sëñ Abdou Lahat, ku ko xamoon ak ni mu mel, taalibeem bu ñu la wanee ni la kii taalibeem la, war ngaa mën a gis ci moom fulla, war ngaa mën a gis ci moom fayda. Te loolu boo ko gisee, maa ngi koy soog a yëg, xam naa ni kon loolu moom moo nekk ci moom.
Macha Allah, jërëjëf.
Soxna siñ dendal ma jigéen, moom it gis nga ko bi mu commencé ak fi mu commencé, wane na ni émission bi lu bari mu ngi ci. Te lu bari ay nit ñu ko ciy jànge. Chaque jour mën naa la wax ni émission yi ngeen commencé ak yi ngeen def yëpp mën naa ko wax. Benn bi ñu nga toog ca Treichville, man ak Alaaji Pala ma jama di leen seetaan ca Côte d'Ivoire. Ci MMA bi passé.
Pala Diop.
Pala Diop, ñu ngi toog di tëdd di leen seetaan. Kon nga xam ni yéen a ngi def liggéey bu rëy ci Sénégal. Ñu ngi laaj xaar laaj yi, luñ ci mën a tontu ñu tontu ko ci.
Di la ziar bu baax, di nuyu Pala, waaw, sama grand, ndeysaan. Ñu ngi koy nuyu bu baax ak waa Pikine.
Fàtte ngaa wax kii ni ko man peut-être laa woon ci FM Sénégal de.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Merci.
FM Sénégal moo mënoon ci réew mi ñu ne. Réew mi ñu ne.
FM Sénégal.
Moo ci mënoon, waaw.
Buur neex na, macha Allah, jërëjëf buur. Ay, noonu la de.
Xam nga ku ne ñoo koy waxee ku ràcc.
Jëmale sa kanam daagu mu dëll.
Noonu la de.
Ndeysaan, da ngay wax lu am solo.
Ndeysaan.
Mais bu nee saa, ñu ne depuis Sa TV la woon.
Waaw.
Ci ab portable la tàmbale woon. Ak benn pantere.
Dégg nga loolu.
Ataay Ablaye di ataay, ataay ji tuuru rek.
Waaw, mu ngi noonu.
Ndeysaan, tey ji loolu bu dee ba jur nii mooy c'est une source d'inspiration.
Waaw, xam nga nit.
Waaw, yooyu loolu daal des fois nit wax Mais ñun ñi xam, dañuy xam ne dafa xamul moo tax ñuy wax.
Bu bokkee ci réew. Waaw.
Bañul sax, mais dafa Mais fi mu jugee ak fi mu egg, da ngay xam ne saa am na fit te jàmbaar la aussi.
Gis nga nit bu bokkee ci réew. Xam nga nit bu bokkee ci réew, day fexe ba ab marqué am pantam ci réew ma. Te Sa Ndiogou loolu la def. Man ñaar dama yor benn jikko, fu ñu ma woowul du ma fa dem.
Waaw, loolu xam naa ko.
Géwal laa, ci réew mi laa dëkk. Damay ñaq nag dunde. Yamuma ci rajo, lu ma xalaat ni war na maa mën a may danaa ca dugal sama loxo. Waaye bu weer dee ma taxaw, président Racine si fay ma.
Macha Allah.
Fu ñu ma woo nag te xam ni fii woo nañ ma fa, ma war faa. Tey bi ma xëyee dama teel a xëy sangu. Xëyee la xëy, booy bi may jël si, ma ne ko midi na la fekk sama buntu kër nga taxaw. Parce que fa ma jëm la. Dañ maa woo. Loolu dafa am solo te loolu dama ko gis ci moom. Sa Ndiogou bari na fu may dem mais du ma ko gis. Waaw, du ma ko gis wax dëgg Yàlla.
Bi ma lay présenté, ma ne ko am personnalité, ko am looy bañ nga. Loo jotee ñoom Aziz Ndiaye Albourakh?
Dara. Samay xarit.
Dama dul seeni mbir, dama la ci dul gis. Te am na benn bis ñu woo la ci benn site, nga am noo waxee Aziz ak Baye wala am génnu tontu.
Non,
Lan moo xew seen diggante? Dafa mel ne yow da nga féete Gaston Production.
Non, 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 non. Du féete. Doomu aadama da ngay fexe ba sa li sa liberté nga moom ko. Moom sa bopp, xam sa bopp. Boo ko defee da ngay am indépendant. Dañ koy jaawaleeg féete. Moom sa bopp dañ koy jaawaleeg féete.
Yow da nga jalu ci sa liberté.
Voilà, man fi ma bëgg a dem laay dem, li ma bëgg a def laay def. Du ma tontu wax, du ma wax keneen. Aziz mi nga tudd nag suma xarit la.
Mais du ma la gis ci ay plateau.
Non, ay.
Ay plateau.
Dañ maa woo.
Ak ay wooteem.
Est-ce que woo nañu?
Ah, loolu de mbir la.
Tamit xam nga tey jii boo fekkee ndaje mu ñu teg ay chaise ba chaise yi jekk rafet, nga ñëw rek jël chaise toog, buñ la waxee wàccal, fooy toog? Man dépassé naa foo xamante ni ak fi ma toll ci àdduna, fu ñu ma mën a woo laay dem, fu ñu ma mën a woowul du ma fa dem. Mais pour Aziz mi nga wax, suma xarit la, suma wëllëre la. Xaw ma nag loo ci bëgg a laaj.
Lan mooy sa diggante Gaston Production?
Diggante Gaston Production mooy Gaston jël ma.
Est-ce que du Abdoulaye Ndiaye?
Non, Gaston Production moo ma defal tour du Sénégal. Bëkk démb la doomam yëkkati bii umra jox ma, Makan Mbeng mi ngay wax.
Man kay man nag làmb ji dama
Ni ma demoon ziyaare ji Seydina Mohamed.
Ci làmb ji.
Ah non, dara umbu la ci kay liggéey laaj ni, mais moom pourtant moom laa lay tontu.
Maanaam moom moo la boole ci boppam, moo tax nga bokk.
Papaam moo ma defal tour du Sénégal. Kalaaf 2006 2008, fu Gaston dëgg tànkam maa fa dëgg tànkam, maa maag moom fa ànd. Bi muy dem kalaaf Casamance ñu ñuy ko naa war nga ko fàttaliku presse bi.
Waaw.
Am na waa Walfadjri yu ci nekkoon, benn boy photographe maam Kumba Fall mu ngi ci woon Walf Sport ci car bi. Ñu koj ñu 3 heures du matin Casamance, tiré ci ay bal. Man ak Gaston teewul continué waat dem Casamance, demaat Casamance, demaat Ndar, fu mu ma war a yóbbu yóbbu ma fa. Kooku bu demee ba dëddu àdduna génn, doomam taxaw, nan laa war def?
Teg ci fa la bàyyam féete woon mu neex fa ba léegi.
Non, lan laa war def? Waaw, la bàyyam defoon, li ma defal papaam defal ma ko.
Waaw, ku la yóbbu màkk.
Papaam dafa ñëw, déedéet.
Jullit da ko yóbbu màkk.
Moo gën a rëy. Mais dafa yëkkati chaque le premier janvier mu ni combat bi ma daan jox sama bàyyi Alaaji Mansour Mbaye, mag la, mënatu la ñëw, Bour Gueweul laa koy jox 3 at. Booy ñaar rek rek man la ko tuddee woon, mu fomm yóbbu ma Côte d'Ivoire, ñu def fa signature de contrat, dellusiwaat. Kooku lan laa mën a def ci moom? Feer ci moom, jàppale ko. Keneen ku ma woo nag te ma mën laa jàppale, ma jàppale la, mais keneen ku ma woo te mënu ma fa dem. Mais Aziz suma xarit la, amuñu problème, ay relation yi rafet laa am ak moom, ci moom laa jàpp ni moom laa am ak moom ba léegi. Man merewuma kenn, war maa mën a mer sax nag.
Mais buur, na nga gisee reporteru làmb yi, seen taxawaay ci làmb tey?
Ñu koy def.
Buur géwél bu Grand Yoff, gis nañ digganteem ak Sa Thiès, saaga na ma, saagawu ma. Gis nañ digganteem ak Modou Mbaye, ba max na ko, ba maxu ko. Liggéey bi bi ñu taxawee nii, est-ce que du parparloo moo commencé di yàq ak utum xaalis gi? Parce que ñoom léegi dañuy liggéey ci communication, da ngay am sa làmb.
Communication nag boo koy def nag xaalis a tax.
Non, mais dem ba ji ci péete communication boo ko def da ngay équilibré, mais Bour Gueweul bu dee ba ne Zarko laa faral, est-ce que nekkul loolu tax Sa Thiès teg ko benn bët bi? Modou Mbaye am na ñu naan copain wu Zarko la, duñ taxali ko. Est-ce que nekkul ni parparloo googu moo commencé dindi problème? Si seen temps yéen daan ngeen far, mais boo leen di def signature yooyu kenn du ko yëg wala kenn du ko sentir.
Waaw, xam
mais taxawaay bi ñenn ñi taxawee léegi, yow ban gis-gis nga ci am? Waxuma sax tur yi ma tudd parce que bëgguma personnaliser, mais taxawaay bi communicateur ak reporter làmb taxaw tey jii, est-ce que nekkul ni danoo jiital buzz bi ci lépp, jël professionnalisme teg ci ginnaaw?
Waa, xam nga am na loo xam te day jafee juger, day jafee wax. Du làmb rek, ba ci politique bii ngeen di wax, pëccëxoo bi bari na ci. Àdduna noonu la, foo dem am na lii, am na laa. Mais d'abord ñëwaguma ci mbër, ci communicateur yi foofu nga wax. Mbër dafa war am comportement bu mu war a yor.
Mooy ban?
Maanaam ci sportif rek laay wax. Yar, teggin, xam ni ngay waxee, parce que boo defee des fois da ngay dugg ci kër sëriñ, ñun la diw ñu ngi la woon seetaan, te kooku toog di la seetaan xamoo kan la. Communicateur yi liñ ci war moom la ñuy def face à face, ñoom ñu jaay bis bi. Ki far nag dafa far, wax ni foofu la far, kooku mënoo ko balaame.
Mais loolu boo ko waxee ki nga faralul daa am beneen bët bu mu lay xoolee.
Mënuma cee sori.
Xam ne kaw Mamadou Mbaye.
Waaw, Modou Mbaye liñ ko def waruñu koo def.
Waaw.
Parce que présentateur bi nga xam taxaw na téye temps bi di gérer, di joxe kàddu, di dem, nga ñëw bëmax ko, loolu yellul, warul. Mais kenn ku nekk rek am na taxawaay boo war a am. Kenn ku nekk dafa am taxawaay boo ci war a am, loo ci war a def. Làmb manière générale lañ war a defaraat, tëggaat ko. Réforme boo xam ne 1994 ba léegi. Xale judd na ci ba sëyi. Am na actualité yoo xamante ni loo xam ne day weesu, du ko laajati. Xoolal làmb fi mu toll, li ñu war a waxtaan ci débat, déggoo kenn ku ko waxtaan. Cas force majeure moo mooy bëgg a rey promoteur. Tëgg sa bis ba jub, ñu ni mbër mi gaañu na, da nga koy signé waale, mooy cas force majeure. Lépp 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 lu dal ci réew mi.
Loolu moom Loolu moom c'est un problème.
Problème bu dee la, kenn réglé wu ko. Te des fois tamit ñu fal Non, xam nga li gën a garaaw mooy bul fal nit ci bëgg-bëgg ba jox ko lu mu xamul, da nga koy lor.
médical bu kenn dul xam fu mu jógee. Kon ni président CNG ngay wax.
Jàmbaar la. Jour Tabaski la ñëw fii Sénégal.
Léegi pal gi.
Paris la demoon yóbbu ay booy ñu nekk ci compétition bu doy waar boo xamante ni musuñu ko am.
Pour waajal JOJ bi.
Fii la Tabaskee, mu ngi Tabaskee CNG, dafa mujj di woo ay bonne volontaire mu tubbal leen ay booy, ay bool pour booy yi mën a lekk. Mais nit ki boo ko falee pare da nga koy gunge. Waxuma ñii fi nekk nag ak ñeneen ak ñeneen, làmb lañ musta gunge. Amul budget. Làmb amul budget de.
Li ci ñuy toog di wax ñëpp maîtriser wuñu ci làmb dara. Làmb amul benn budget boo xam dañ ko koy jox. Làmb dox gii muy dox, xam nga ñan ñoo koy doxal? Mbakkan Aziz Baye, promoteur yi fa nekk. Yaay dem wuti say millions. Xamoo da nga ko leb ci banque bi, xamoo da nga ko leb fenn, ñëw jël tasaare ko ñaari mbër. Bu ñu arrêté làmb, ñu ni yow da ngay toog xaar. Amul CNG, amuñu sax loo xamante ni moom la ñu mën a yor pour def seeni budget. Bu dul lu ñuy dagg mbër ak lu ñuy nangam, mais nag amul benn bénévole boo xam ne da ngay continuer rek à vie ci bénévole. Bénévole nu ñu koy waxee sax ci tubaab? Bénévolement.
Bénévolat, waaw.
Amul.
Mais Bourguel, balaa may jox saa, xam na da yow da nga tëb. Mais man damay ñëw ci présentation bi. Yow professionnel nga, yàgg nga présenté làmb. Mais mosuma yëg foo xuloog mbër wala fuloo mbër ba ma xëy wala ñu tudd la ci wala lee, man mosuma ko yëg. Te gis naa la Bantamba, te yaa ngi Global, DTV la woon, RDV la woon, maanaam macha Allah. Yàlla na gën a yàgg te Yàlla na gën a barkeel.
Amiin, amiin, amiin.
Mais dafa am benn affaire bu am. Mooy bi ñang baalo seetaan nga signature bi. Di def ak keneen ki. Du double moteur. Ñang baalo. Modou Mbaye, foofu la cooli commencé. Modou Mbaye nekk ci seen biir. Bindee ba xaajale leen, mu ne non, lii mooy jaay combat bi, lii du dara. Man ki ma toogaloon, ma ni ko Modou Mbaye bi bu def nag dina jël coup ci làmb ji. Parce que ñi seen lamin yaram tàng na te moom nangu leen a tàqale. Est-ce que nekkul ni loolu mu bàyyi moo ko jural li mu ko jural ci Sa Thiès? Maanaam façon bi ñuy présenter pour jaay làmb, est-ce que nekkul ni moom mooy problème bi, mooy source de violence, maanaam bëgg a jaay làmb ji ba xirtal nit ñi ci fitna? Man ab professionnel laay waxal, moo tax xam naa ne bëggoo dugg sa gars yi.
Mën na nekk.
Mais façon bi ñuy présenter.
Mais xam nga, des fois di nga bëgg a wax sa xalaat, mais des fois day jaxasoo.
Dëgg la.
Modou Mbaye sa doom la, man xam
Non, pour Modou Mbaye, non, Modou Mbaye weesu na. Modou Mbaye bi ko dem signature contrat bi mu mujjee def 2STV, bi ma ñëwee toog, dafa dagg ni sama maître ñëw na jox ma ko. Ni ma présenté la pare, ma soog a wax. Sama doom la.
Mais façon bi ñuy présenté.
Non, baax na. Modou Mbaye, ligne bi mu nekk baax na. Mu ngi liggéey, deful lu war, déggoo mu wax benn violent, laaj tontu, dañ ko bëmax. Bëmax boobu lañ war a wax ak kooku bëmax. Loolu kay yow mi sax dañ cee war a mer en tant que kuy présenté.
Amu ci responsabilité moom.
Modou Mbaye, non, Modou Mbaye amu ci benn responsable moom Modou Mbaye, moom Modou Mbaye.
Le fait que mu bëgg a jaay làmb ji, ñoom buur géwal.
Non, Modou Mbaye wax rek la woon def, déggoo mu wax benn kàddu boo xamante ni jaxase na fa.
Non, waxul kàddu gu.
Waaw, non, mais li coow li mooy tension bi buur géwél moo fa amoon ak entour ki nga xamante ni moom mooy Zarko. Waaw, Sa Thiès.
Macha Allah.
Waaw.
Bu waxtaan wi am na solo. Mais déglu naa Modou Mbaye. Déglu naa aussi Sa Thiès. Ñoom ñaar ñëpp, Modou Mbaye wax na ni Sa Thiès xaritam la.
Xaritam la.
Sa Thiès tamit wax na ni Modou Mbaye xaritam la. Laaj nañ ko nag lu tax nga bëmax ko. Mu ne yenn yi sa waay nga ko sañ a def. Kon mel na ni problème amut foofu. Waaw, parce que Modou Mbaye géré na yëf yi ba wax dëgg fa Yàlla. Tey it bi mu paree wax na wax ju rafet. Sa Thiès it bi mu paree.
Saa moo dina mës a jël coup de.
Wax na wax Wax
Moo dafa ñeme mbëri de.
Waaw, c'est que da nga comprendre.
Wax na wax ju rafet.
Ñun ak mbëri.
Waaw.
Ay xarit lañ de. Des fois dañuy kii, man ak Baye Mandione dañuy tëdd fanaan.
Waaw, c'est que loolu yëpp wax ju rafet ji, parce que ci li Omar di wax nii sax, man ci foofu laa doon jëm. Maanaam xam nga tey def lii, maanaam tey bëmax nañ présentateur koo xam ne mi ngi jaay làmb. Fekku ci benn mbër mi mel ni amu ci benn jafe-jafe. Parce que am na mbër yi dañuy copier.
Waaw.
Keneen ëllëg mën Def leneen loo xamante ni bi mën na gën a garaaw sax li kii def.
mën na koo def.
Parce que dañ naan dara xew ci. Est-ce que ñu ngi sóoraale loolu?
Waaw, loolu lépp mooy que mooy li ma la wax sànq, làmb dañ ko war a sàngataat. Làmb li fi nekk dafa bari. Parce que kenn ku nekk sa xalaat bi ngay waxe, yow bala neex moom ngay waxe, mais bi intéressé làmb dëgg doo ko wax. Sànq moom laa la wax, man la règlement ak sanction dafa war a sévère ci làmb ji ñu ne. Parce que bépp discipline boo gis muy dem am na sanction.
Léegi man làmb ji ba li ma ci jaaxal mooy Zarko, dama déggoon ñu ne CNG sanctionné ko. Sanctionné na ko, maanaam mooy bi mu demee Côte d'Ivoire.
Waaw.
Man loolu sax musuma ànd ci sanction boobu. Parce que dama ne bon, lii leneen la.
Non, Zarko.
Waaw.
Zarko.
Musuma ànd ci ne, parce que bi ñu waxee ne sanctionné ko, dama ne loolu moom warta nekk. Parce que lële leneen la, mi ngi mel rek keneen ku am problème ci mbedd.
Ci benn dëkk.
Nga bëgg a ñëw ne lii ak lii, ñu ne dañ koy sanctionné. Mais sanction boobu dafa amutoon.
Woo nañ ko nag.
Am, mais est-ce que sanction amoon na? Maanaam woo nañ ko.
Waaw, sanction bu amoon du bëri.
Waaw, bu amoon du Continuer quoi.
Waaw, du bëri. Du bëri, mais woo nañ ko. Xam nga dafa am CNG, comité discipline bu fa nekk.
Des fois nga def loo xamante ni
Léegi lu tax CNG, est-ce que CNG warutoon a communiquer ci bi ñu jekkee jekki dugal ay fausse information wane ni lii kii?
Mais moo Mais mooy li ma la wax. Pourtant mooy li ma la wax nii sànq. Xoolal Malick mu ngi demoon Tabaski, jour Tabaski la ànd ak xale yi mu yóbbu woon pour ñu bëre France ci benn compétition boo xam ne mosuñu cee dem. Mais kenn yëgu ko. Man moo ma ko moom moo taxaw di ma ko nettali. Ni mu moom président Malick. Di ma wax ni ma lii ak lii laa demoon jour Tabaski, diw dañuy mujj sax di woote ñu ñuy may ay bool pour ñu xale yi mën a lekk.
Xoolal loolu.
Kon kooku jàmba bu amee lu ko gunge jàmbaar la te xale la.
Jàll quoi.
Malick mu ngi laajte, mu ngi déglu. Saa boo ko woowee téléphone mu jël. Mooy président CNG bii fi nekk nii. Gis nga bis bu ñu ko gungee, liñ bëgg mën nañ ko am sax ci yeneen discipline.
Mais dafa mel ni dafa am ñu ko contre tamit ci làmb ji ci.
Waaw, làmb ji nag gars yi dañ lay mën a man nag xam nga bu njëkk ba ma waxee, damaa wax ñu daw song ma.
Làmb ji dafa mel ni
Mais man benn wax laay wax. Su ma waxee damay duggaat sama ruq.
C'est vrai.
Damaa wax ñu daw wax coow am.
Loo waxoon?
C'est-à-dire que non, mooy bi ma ci waxee ni fal nañ ko, waaye nañ ko gunge ak xel. Te bañ koo gunge ak seeni xel yi bopp. Mbir dañ koy partagé. Président Bassirou Diomaye Faye mii ñu fal, am na ñu ko wër. Am na ñu mu war a laaj, am na ñu mu war a waxtaanal. Mais buñ la fal rek ka ñëw di la wax intérêt boppam, kooku jaru ko.
Mais est-ce que pareen saay ni ñu ko tànnee, pareen saay nit ñi dañuy xeeb nit? Comprendre nga? Parce que boo seetee ci campagne beeg ci bi ñuy xëcc yooyu, am na benn vidéo bu ñu doon partagé sax.
Naan arbitre.
Malick mi ngi kii, comprendre nga? Maanaam pareen saay ñi ñu daan fal dafa am lu ñu daan séentu ci ñoom. Tey jii ñu jekki-jekki tànn Malick, est-ce que nekkul ni pareen saay étiquette boobu ñu ko xamante ni bi moom la maanaam nit ñi Xeeb, waaw, ba tax nangu luñu ko.
Moom lañ ko xoolee woon daal.
Est-ce que loolu yaakaaroon nañu ci?
Waaw, du ñëpp sax ñoo ko bañal. Mais loolu dama naan sax am na mérite. Nit bu amee mérite da ngay xam ne am na mérite. Ku commencé ci arbitre, di góorgóorlu nekk arbitre bu ndaw, ba tey nga taxaw laaj CNG ñu jox la. Am nga mérite.
Am nga mérite.
Te niñ daan fale gars yi nañ ko fale, xëy na nag fal gi wuute na. Parce que CNG démembrement de l'état la. Démembrement de l'état. L'état moom moo ko yore. Moom mooy xool ko neex. Ministre bi dafa baax sax, li mu def waru ko woon def. Li mu def nii waru ko woon def.
Bu ko neexoon du ko def.
Néegam la woon tëdd fal.
Ànduma ci woon.
Néegam la waroon tëdd fal.
Waaw, loolu la ko yoon may. Ah, démembrement am déet du noonu.
Waaw.
Mais nawloo nit ñi.
Waaw, nawloo na nit ñi way.
Nawloo nit ñi.
Macha Allah way.
Xam nga dama ni état bi fi toog, baax nañ fi.
Macha Allah.
Parce que léegi am na ñoo xam ñu ngi gis seen xalaat di ko ñemee wax. Mais bu njëkk boo gisee xalaat wax ko, buñ la karul fii kar la feneen. Du xam nga fa may waxee.
Dëgg la.
Fa ngay liggéeyee sax man nga fa am problème.
Wallaay, waaw.
Mais maanaam léegi ku gis sa xalaat di nga ko ñemee wax. Loolu man de kontaan naa ci état bi fi nekk.
Ah, d'accord.
Mooy yow li nga bëgg a di wax, di nga toog wax ko ak aisément, te it kenn du la sonal.
Te kenn du la galgal.
Déedéet, ndax buñ la galgalee ñu wax ci.
Waaw Omar, damay dellusiwaat ci li mu waxoon ne làmb ji dañ ko war a sangataat, parce que ministre bi ak ñi mu àndal ñi ngi jéem di def ay jéego.
Jërëjëf Buur.
Yéen a ngi wax genre bëgg nañ ko jëlee ci kii bi sax def ko fédération. Mais souvent da ngay gis yenn décisions yi sax bu ko jëlee, yenn communicateur traditionnels yi ñoom ñooy toog ci télé bi wala ci site internet yi di contrer li nga xamante ne ni ay ndogal la yu jóge ci kaw. Léegi sangataat boobu noonu.
Mais day fekk yooyu yan dogal la tamit.
Ah, ñi bi muy wax fii ne làmb ji ba premier ministre de l'intérieur ne dañuy def stand by, ne dañuy comme violence yi dafa bëri, ñoom dootuñu yóbbooti sécurité foofu.
Sécurité.
Ñaata nit ñoo toog ci télé bi di ñaawlu loolu? Bi ñu nee dañuy wàcce làmb ji, indi ko, fexe ba muy jeex 19 heures. Pourtant communicateur traditionnel yi dañoo toog ci télé bi, am sax ñoo xam ne dañu ne carrément dañuy jëlee làmb ji fii yóbbu ko ba Gàmbi.
Dëgg la.
Loolu ku bëgg ñu defaraat, est-ce que taxawaay boobu noonu ñoom bu ñu ko amee, li ngeen bëgg mu sotti pour sang affaire bi ba réformer ko ba mu jaaraat yoon, est-ce que dina yomb?
Waaw, xam nga tamit xam nga tamit moo tax man la Moo tax man la wii question bi nga laaj am na solo, mais booy seet pour ma tontu ko foog ma jaar, foog ma dajalee la lépp.
Ñëwal.
Fan nga waxee sax ci ga communicateur, c'est très normal, loolu mooy seen liggéey. Xool gis ni wax nga loo xamante ne arrangé wul.
Mais yéen a bëgg ñu réformer de.
Non, réformer ba lor nit moo bokkul ak réformer. Da ngay tey ma wax la, xam nga réformer bi mooy lan? Promoteur ba nga xam nga ñaata la fay ñaari mbëri ka nar a yóbbu combat am Gambie? Ay millions, centaines de millions. Boo ko tëggee fii ci 18h30 nga soufflé combat day metti. Lamb ji gëm nga ni promoteur yi daw nañ. Non, amateur yi daw nañ. 4 heures nga soufflé ko làmb. Làmb dafa am public bu boppam.
Ah, mais insécurité nii moo nekk
Pourtant déggoo ma ba léegi de.
May ko, may ko.
Man dama lay expliquer ni la maanaam ñan ñoo ko tëral, ñu tëral loolu.
Da nga koy bàyyi mu
Ñu tëral la.
Indi loi boobu ne làmb li état Moo tax man la
Waa état parce que manque de sécurité bi moo indi sabab.
Waaw, dëgg la, mooy ni sax dëgg la, li muy def ni am na solo. Mais dama lay wax ne la maanaam lépp looy tëral, da ngay woo ca ña fa ne. Laaj leen lan mooy heure bi ak temps fort làmb ji nan lay demee. Est-ce que calculer nañ mbër mu gaañu wax dem ardo? Waxuñu ne heure bi baaxul de, mais ñu waxtaan, mbër mi day gaañu dem ardo, ci biir temps boobu ci lay bokk. Combat bu yàgg, est-ce que calculer nañ ko? Maanaam doo ñëwee daal ni 18h30 te consulté woo laaj ña fa nekk. Malick bi ñu koy woo, dañ ko woo, wàcce xibaar jox ko, woowandoo ñëpp lañ woo, jox ko information bi. Yaakaar naa loolu garaawul. Ñoom li ñu bëggoon moom mooy làmb di tas benn heure bi. Làmb mu ngi tas benn heure bi, mais làmb tam mu ngi dee. Moo nañu waxtaan am benn heure.
Mais lan lay causé, lan lay yàqal?
Amateurs yi, bool bool yi ñooy ñëw stade. Dañ daan jaay ba 4 heures, 5 heures, bokkuñu kuy xëy bureau wala yow miy xëy sa kii toog am nga heure booy wàcc.
Mais Sénégalais bi nekk ci alentouru stade yi, parfois nga gis violence yi nga xamante ne nii bu làmb ji jeexee, ñooñu tamit da nga leen di calculer waale parce que ci Sénégal Ah mais
Politique bi gisoo gisoo politique bi nag.
Te ñi ngi mitig ba.
Màggal dama la yenn dama la gisoo naa gisoo fi.
Ñi ngi mitig ba
du làmb ja rek. Violence du làmb ja. Làmb ñi fa faatu booy seet ci feneen sax, mais du ci biir làmb. Donc nag làmb lañ ñëwoon, làmb moo ko waraloon, mais violence moom boo koy seet soxna si moom foo laal rek am na fa.
Encadré ko parce que lamb xam nga kay.
Ah kay, wax naa ko sànq de.
Gis ci àddina.
Bañ ma ñu encadré ko.
Mais dafa mel ni d'accord nag.
Non, d'accord naa, dama la maanaam heure bi, c'est que li ma leen bëgg a expliquer mooy heure bi moo nañoo toog waxtaanee heure bi, waxtaan ak ñoom.
Mais suba convoqué nañ leen pour waxtaan.
Xam nga làmb, xam nga làmb moom ngay dem rek.
Waaw, dégg naa
Te xamoo kañ lay jeex.
Wallaay.
Du yoon.
Waaw.
Gis nga bi ñu demee France, yóbbu ci Bombardier ak Balla Gaye 2. Dañ ne Canal bëgg naa jënd seen làmb ji. Mais xam nga lu tax Canal mënu koo jënd? Ñu ne heure bi.
Heure bi.
Xam nga kañ lay
Ndax Canal émission bu ne am na heure boo xamante ni fa la war a dem, boo ci bàyyi yow yaay am problème yow.
Waaw, dafa
Ñu dagg ko.
Ñu dagg ko. Léegi yéen seen làmb gi naka ngeen di defee ba mu am heure? Parce que bëgg nañ koo jënd. Yaakaar naa yabaloon nañ fi boobu temps, am na ku fa nekkoon, ku nekkoon RTS te mujjoon nekk Canal, mu ñëw sa am jéego yu mu doon ci dox.
Mais yow bu promoteur yi dawee musiba am.
Waaw.
Mooy nan la ñuy def ba téye promoteur parce que man ni ma gisee médical li nar a yàq làmb Yow heure bi ngay wax, yow heure bi ngay wax de, mais médical yi moom dafa nar a yàq làmb parce que makan ren man dama ko yërëm.
Ah, promoteur promoteur yi moom buñ demee CNG tëj. Waay.
Dafa mel ne man dama ne sax est-ce que du complot bi ñu organisé pour di yàq ay làmbam quoi. Parce que mënoo dem à une semaine d'un grand combat nga def ci lépp waxtaan ak say sponsor.
Mais complot boobu fan lay féete?
Non, xaw ma. Man damay laaj.
Ah, d'accord.
Parce que ni mu dajaloo tombé la moo waral ay
Waaw, mais des fois natt day am. Gis nga Omar, Yàlla suñu borom da ngay bëgg lii fekk mu bëgg lee. Yàlla xamul lu jot, li ko neex lay def. Buur géwél war Buur géwél war naa am oto.
Saay saay ne ci.
Waa xam nga ñun dafa am nu ñuy doxee, mooy lépp lu xew ci structure Gaston Production, mooy kii wuutu Gaston, xam nga ban gis-gis lay am, Yàlla la. Mbakan boo foofu lay doxee.
Yàlla Yàlla bay sa tool.
Yaa waaw, mu koy bay. Mu ngi war a tëgg le 22 ci bis bu rëy. Combat bu yàqu rek toftal na fa combat.
22 Kan la?
Ama neex ak ñaabu ndaw. Ak fin ak kalaaf bi le 29 mu tëj ci saison, mu tëj saison am ak Bombardier ak Jackson, Talfa ak armée bu benn baraak.
Yow Reug Reug yéen a dëkk ñu bari.
Maa doxaat combat bi.
Rafetlu wul lu mu def, noo gisee yow?
Ah, damaa gaañu nag, dama koy mën a nungul médecin xool.
Mais gis nañ ko mi xàllal Sadio Mané, nee na épaule may met.
Xam nga nag football dama cee xamul dara.
Mi koy xàllal.
Football xam
Teg ci di engagé ay combat MMA, am na gars yoo xam ne
Est-ce que engagé na ko? Non, football laa xamul. Football bi nga tudd ak Sadio sama xarit Omar, football moom laa xamul.
Parce que yëg Reug Reug ngay dëkk.
Waaw, non, kii xàll noo xam ne Omar, ki feebar pour man en tant que nee naa la ba léegi am na loo xam man mënuma ko. Mooy li yaa ngi laaj nag, laaj yoo xamante ni ci làmb la bokk, parce que nee nañ gis nañ ko muy xàll ak nangam, mais man damaa mënut a bokk ak gune yi, ndax heure su ma ko defoon léegi tey jii fii, su ma génnee alaaj Papa Dieng woo ma, su ma génnee keneen woo ma.
Waaw.
Man ça veut dire que du ma wax nit lu ñaaw, du ma jël kàddu bon teg ko ci kaw nit, du ma ko xalaatal nit.
Mais est-ce que yekkul yéen seen génération?
Waaw.
Li leen Non, yow jeune nga, mais da da nga yàgg ci bagage.
Man génération bii laa bokk, xale yi. Waaw, jeune laa nag. Damaa wodd sama bopp rek.
Ah, ñun ñëpp màgget loon nañu, peut-être xamuñ danoo teel a door rajo ba man mi sax màgget loon
Yow da ba ngay nekk ci réew mi, Réew mi FM.
Waaw, yaa ngi gis, mais dafa am benn affaire bu am guy. Est-ce que nekkul ni yéen ni ngeen di doxee nii, personnalité bi El Hadj Pape Dieng di sóor, est-ce que nekkul ñoom buur géwal Ñoom non, Bour Gueweul bu Grand Yoff, bu Grand Yoff.
Ñoom Bour Gueweul. Sama rakk la.
Ñoom Fadam. Ñoom Modou Mbaye, est-ce que nekkul ni ñoom ñi song Xam ñoom dañoo osé noonu, looloo tax man la.
Ah, ñu ngi liggéey.
Est-ce que nekkul ni ñoo leen commencé folli yéen?
Mais ku
Parce que ñooñu moom xal yéen li ngeen di daw, ñoom dawuñu ko, ñoom dawuñu coow, seen yoon nekku ci.
Waa, xam nga communication nu ñu koy waxee.
Te yéen dañ fi nekk di.
Mais nag loolu erreur la parce que ñi ñoom ñoo xam nga ñooñu li ñuy def.
Ni xale yi
Mais ñooñu ñu ngi
Au lieu waaw, mais baaxut, xam nga lu tax? Au lieu ñu jaay combat bi, mais seen bopp la ñuy jaay. Parce que loolu mooy erreur mannequin yu bari de. Maanaam da ngay jox mannequin pour mu solal la yére bi. Au lieu mu jaay yére bi, muy jaay boppam. Maanaam ñoom boo seetee bu coow amee làmb, dañu war a fexe ba choc bi entre les deux la, mais bu ñu demee ba léegi choc bi dem ci mbër mi ak communicateur yi. La problème am na ñooñu, kon war nañu xoolaat façon bi ñuy liggéeyee.
Ah, dëgg la.
Man loolu laa jàpp.
Dëgg la, dëgg la.
Bu la neexee foofu mën nga ci bañ a ko poser question quoi,
Non, mais xam nga kenn ku nekk ak sa tempérament.
Day bañ a vexé gars yi.
Non, du ma vexé. Xamal tax ñooñu nga lim ñëpp, ñett ñooñu ñëpp samay rakk lañ. Modou Mbaye su ma ko woon ni ko fekk si ma fi mu fekk si ma. Ku nekk xam na ni ma mel ak waajuram. Bantamba boobu muy def, maa ko njëkk a def.
Ma xam naa loolu ma xam.
Def naa ko lu mat 7 at. Ba bi may dem, moom mu ñëw dugg si continuer liggéey bi. Parce que maa fa nekkoon di wut papaam, kooku suma rakk la, suma jarbaat la. Mais kenn ku nekk ak sa tempérament bi nga yor. Gaston ak Mbakane, est-ce que ñoo bokk?
Déedéet.
Bokkuñu. Kii xaritam la, man xamoon naa ne yow mi sa xarit la woon Gaston, dem si Yàlla si.
Makan nag dafa war di indi des fois dafa war di indi jikkoy Gaston nag.
Waaw, mais kenn ku
Lamb il faut nga yor jikkoy Gaston.
Bokkuñu, mënuñu.
Mun ñoo bokk.
Tempérament yi bokkuñu.
Tempérament yi bokkuñu.
Non, mbëri
Njàng mi bokk. Soo tey bokkuñu. Man ànd naa Gaston, ànd naa ak Mbakane.
Voilà.
Mbakane bu ko Gaston bu ko gisee léegi nga def ko léegi, da koy fay.
Mu fayu léegi.
Da koy faj léegi, non, da koy faj.
Voilà, day faj.
Fayu sax day métti. Mais da koy faj.
Mais bu dee kee mën na tam.
Kee nag moom dina ko fayu. Waaye ci xel. Mbakan boo toogee di ko wax, day jàkkaarloo yow di la xool.
Ndeysaan.
Jàng, liggéey na ci, liggéey na Nations Unies, liggéey na ci Abdou Diouf. Nekk ci wetam. Kooku kon nekk yaakaar naa ni nekkul Francophonie.
Francophonie.
Mu teg ko ci wetam moom Mbakan. Liggéey Italie, liggéey France. Xam nga lu ko indi Sénégal? Jabaram sax Italie la demoon sëy ji fekk ko fa. Li ko indi Sénégal mooy xool papaam. Te pourtant ñi xamul ñoo xamul bi mu ñëwee dafa yokk Gaston Production, indil bàyyam sponsor yu musta.
Te tamit papa moom la tegoon ci wetam.
Indil papaam sponsor yu mustam. Bind ko lépp mu def ko ni ko: "Papa, yow da nga daan tëgg di perte, man d'accord ma tëgg di perte, yoon wi nga war a jaar." Toog ci wetam, uuf ko, jàppale ko.
Ndeysaan.
Mais temps yi mi ngi perte de.
Lu muy perte?
Waaw, tëgg combat ba semaine bi des.
Waaw, loolu Yàlla la.
Mbëri tap, mbëri di tappale.
Loolu Yàlla la. Émission bii ngay def, courant mën naa couper léegi.
Non, tappale, mais tappale gi mbëri nekkee pour géwal.
Yàlla sa waay.
Tappale ak tappale gi mbëri nekkee. Yow moo ci wax.
mbëri Waaw.
Mbëri day tappale.
Doy na waar moom, metti na.
Mais tamit Omar.
Metti na de, li muy wax nii metti na.
Mais Mais bu dee.
Bu daal day bañ ko mere.
Mais pourtant maa ngi waxtaan.
Mi ngi waxtaan, mais buur.
Non, buur a ngi waxtaan.
Buur a ngi waxtaan.
Saa Ndiogou du waxtaan tey moom daal.
Waaw, buur dafa neex.
Buur a ngi wax.
Maa ngi waxtaan de.
Buur, ni ngeen ko jàppee nii, dama gaa yi ci réseau yi yóbbu tey ji bu doon buur géwal bu Grand Yoff moom day toj kaas yi mbëkk toog fële.
Buur a ngi wax.
Mais nag da nga ne nag buur géwél bu Grand Yoff ak bu Caaroy.
Bu Caaroy.
Sama rakk la moom ak tempérament, man ak sama tempérament.
Buur.
Ah, léegi.
Waaw, balaa muy tëj, bëggoon naa ko laaj ci coowal xaalisu Covid bi ak communicateur traditionnel yeeg. Ah de, question la di ndax yow jotoon nga ci xaalis?
Waaw, am na lu ma jot.
Ah.
Waaw.
Ñaa bariwul.
Ñaata?
Non, am na lu ma jot. Xam nga xaalis, waxoon naa ci nag la ma jotoon. Xam nga Loolu laa leen bëgg, waaw, bien sûr.
Ah, buur kon.
Ah, tama bokk ci réew mi si.
Déedéet, man nii.
Waa, ñaata nga jotoon?
Waaw, bi ñuy jot communicateur yi jot, jox nañ ma ca lañ ma war a jox ca ministre de la culture, ma dem jël ko. Loolu yaakaar naa ñu woo ñu téléphone ni lii de dañ leen ko jàppale ci Covid bi, ma dem jël. Kañ joxoon xaalis bi tam mu koy séddale muy Abdou Aziz Mbaye. Di nit ku baax, nit ku am personnalité, nit ku am fulla, nit ku liggéey ba retraité. Am jàmm, am salaam. Ku ñu wóoluwul, yaakaar naa communicateur yëpp duñ dagaloon yaa demal jëli xaalis bi. Loolu laa ci mën a wax.
Mais am na ñu ne jotuñu de.
Loolu duma ci dugg.
Merci.
Ah mais.
Ah, loo bëgg ko jotal ma lijjantil ko.
Amar, tëjal foofu.
Bombardier Jackson, loolu ci wax.
Bis bu rëy, bis bu rëy ci lañ bëgg a tëj. Def ci liñ ci bëgg a def. Ah.
Fa la Bombardier di jaaree.
Ci la fa la, waaw, fa lañ ci bëgg a def daal liñ ci bëgg a def, teral ci ñi ci bëgg a teral tamit.
Dugal de.
Siteu Balla Gaye.
Bis bu rëy.
Non, pronostic, waxuma 50-50 de.
Loo gis, loo gis.
Seen génération 50-50, mais am na favori, kan mooy favori?
Amul favori. Siteu Balla Gaye amul.
Amul favori. Sa Thiès kii.
Sa Thiès.
Zarko.
Sa Thiès Zarko mën nga def, xam nga ki daan ñaare nit mën nga ko def favori bu la neexee, mais diggante Sa Thiès Zarko ba mu daanoon, Zarko ba mu daanoon ak Zarko bi ba tey tam bokkul. Ndax Zarko diggante bi dafa am lu mu fi defaat. Moo tax doo mën a jël favori bi jox ko Sa Thiès. Mën ngaa def foofu nag 50-50 yooyu nga am, ndax diggante bi dafa am leen lu mu fi yokkuwaat, am leen lu mu fi defaat.
Sa Thiès boo ko doon conseillé, dañu gis mu agité.
Dal dal, bis bu mag dal moo koy bëri. Ba xam li nga bëgg.
Ama neex ñaa bu ndaw.
Ama neex ñaabu ndaw, foog ama neex jël làmb ji bàyyi koog ñaabu ndaw, ndax ñaabu ndaw mooy wut si. Mbër nag buy wut si da ngay dal, yow mi nga xam ne moom mooy wut si.
Buur looy tàggoo?
Macha Allah.
Li may tàggatoo muy tàggatoo bu dul jeex. Di santaat Sa Ndiogou, xam naa ne tey moom man la faral. Waaye moom daanaa dégg mu naan géwël day defar. Moom Sa Ndiogou daan dégg mu koy wax.
Dëgg la.
Maam sama benn rakk, sama xarit, sama wëllëre boo xamante ni des fois ma dégg seen wax. Muy ki nga xamante ni mooy Oustaz Modou Fall. Ma bëgg ñoom ñii moom mu xam ne Oustaz Modou Fall rakkam la, frère am la, léppam la, te ñoom ñaar kenn ku nekk yaa ngi def lu am solo ci Sénégal. Oustaz Modou Fall mu ngi bay waaram ci diine, mu ngi bay waaram ci leneen, kii mu ngi génne ay xale, mu ngi jàppale ay ndaw, mu ngi jël ay ndaw. Kon kenn ku nekk dafa am importance boo am ci réew mi. Ngir Yàlla wala suuli yi, en tant que man ak moom ñu bokk sëriñ. Sëñ Sidi di sëriñam, moom mooy sama jëwriñ. Ndax tey jii moom mi bu ñëwoon damaa war toog ci suuf jox ko mu toog ci kaw. Sëñ Moustapha mooy sama sëriñ, ma lay ñaan ngir jëmi Sëriñ Touba, lépp loo jàppoon ci xel ak loo jàppaloon Oustaz Modou Fall, xam naa ne te jàppoo dara, parce que dégg naa ni nga communiqué ni su ma fekkoon fenn naa ko Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Jàpp ma dara.
Sénégal amul solo.
Xam naa jàpp.
Jàppul dara.
Mer la rek.
Non, jàppuñu, c'est que gars yi jàppuñu te àdduna amul solo. Tey jii boo déggoon lu ko naqari léegi ci Oustaz Modou Fall di nga jóg dem. Moom bu ko déggee ci yow ñëw. Te ay serviteur du peuple ngeen. Dafa am lu bari loo xam ne liggéey ngeen ko ci Sénégal, surtout Sa Ndiogou mi. Wallahi dama koy wax toujours, parce que chaque jour mu ngi toog lu mu war a communication am, dina la jox information, dina la jox nga reetaan. Kooku nag kon kenn amul fayam. Mais Oustaz Modou tam kenn amul fayam te sa rakk la.
Jërëjëf, kontaan naa Macha Allah.
50-50. 50-50.
Waaw, na ñëpp daal xam ne rek daal xam naa Oustaz Modou sax foog mu ñëw toog fii.
Non, dina ko invité.
Waaw, damay dem ba këram jëli ko ne ko kaay maa lay yóbbu tey nga ñëw toog, ndax sama xaritu xarit la muy Aziz mi nga wax sànq. Dañuy daje këram di fa nekk gàmmook lu bari dañ ciy daje. Te fu ma gis ba bi mu nekkee bitim réew di ma woo. Billaahi wallahi, saa amoo problème, Moodu amul problème. Des fois nag nit ñi yokk wax, boo waxee wax rek keneen di koy jël yokk fi li nga may laaj ma di ko daw. Li dal keneen ak keneen laay bañ mu dal, boo génnee ñu taawi ko ni laa fekk jàmm nga bëgg. Nañ si xamaat réew mi ñoo ko bokk. Ñaanal président bi fi toog, Yàlla na ko Yàlla suñu borom may ndam. Ndax xam nga tax Yàlla ñu war koo ñaanal Yàlla may la ndam. Ki la boot di xare da nga ko war a ñaanal mu mucc.
Bu daanee nga daan.
Bu parce que bu daanoo jaaxaanaay ñun ñooy jiitu. Te ñun ñoo nekk ci ginnaawam. Le président Bassirou Diomaye Faye nañ ko ñaanal. Espoir Sénégal, yaakaar yi daje ci ñoom, moo président moo Ousmane Sonko. Ousmane Sonko benn yoon laa ko mos a teg bët, mu jël numéro am yëkkati jox ma ci ni Jibi Gueye jox ko numéro ma jox ko numéro am ci sama benn kër xarit muy Aminata Lo Dieng. Keroog bi mu fay ñëw maa yor seen numéro ba mu jeex. Kon donc Yàlla ñaanal leen Yàlla daal lañ mën a def.
Dëgg la.
Yàlla na leen Yàlla may jàmm. Opposé bi tamit nañ opposé wu. Loolu mooy am réew.
Omar, tey da ngaa jël suñu temps bépp nag.
Kii day opposé wu, kii def
Jërëjëf, jërëjëf.
Seen.
Dafa baax moom.
Jërëjëf.
Xam nga ku baax nag, ku baax moom da nga koy rus.
Bu ko rus nag.
Waaw, kon buur ñu ngi lay ñaanal bu baax.
Jërëjëf, maa ngi lay ñaanal di sant Yàlla bu baax a baax Di wax ni prochain invité incha Allah xam naa ne Modou Fall lay ñëw.
di la gërëm bu baax. Kon su ka buur
Loolu maa koy dox.
Di nuyu waa Global TV, Fatoumata Sey ñu ngi koy nuyu bu baax moom tamit. Kon di la ziar bu baax, di la ñaanal jàmm nag.
Ndeysaan.
Kontaan nañ bu baax buur gi.
Vraiment Omar.